Carte yi. Seen carte yi ñu voté ba léegi tegaguñ ko ci suuf, seen yaram dafa tàng. Booy nañ gif nag mënuñ.
Fu mu toll dañoo bëgg a voté waat daal.
Dañoo bëgg a voté waat parce que maire yi leen neexul yëpp, maire yi trahir Sonko yëpp, maire yi way dàq leen.
Waa Géejawaay bokk ca.
Ah, dégg naa Ndaare la jël. Est-ce que jël ci kiiw?
Ndaare xaw ma avant Ndaare, waaw, ci gestion yi.
Waaw, ci gestion de kii yi, waaw. Moom il faut ngeen wax ko ne wax yorul réew ah. Revue de presse yorul réew de.
Ahmed Aïdara ngay waxal.
Ah, du moom mooy maire Guédiawaye?
Waaw.
Ah, revue de presse yorul réew ah. Ah oui, il faut que mu liggéey ah. Sinon bu ñu jëlaatee carte yi du doy de.
Une mairie aussi grande que la ville de Guédiawaye aussi, nga xam ni rakk borom réew mi moo fa nekkoon, même bu fekkee tey ñu bari ñu ngi sanctionné nguur ga fa nekkoon, xëy na am na lu bari loo xamante ni boo demee ci doomu Guédiawaye laaj ko, dinañ wax ni am na lu fi am lu mu fi def.
Waaw, xam nga rakk borom réew mi moom, projet boobu mënte am, borom réew mi du ko bloqué. Xam nga problème bu Macky Sall ak Khalifa Sall foofu la tàmbalee woon.
Waaw, blocage bi.
Blocage bi.
Kon li nga xam ne moom la kii jël, moom la Ahmed Aïdara jël. Mën nañ jàpp ne aussi xëy na liñ ko bloqué ay yëfam la, mën na ci jouer.
Mën na ci jouer, mën na ci jouer, mais xam nga doote ko nekkatul excuse fi mu toll nii ak le nouveau Ak le nouveau gouvernement, parce que tamit te xam nga nu mu tuddati, il faut que ñu xoolaa, ñu ngi ci audit yi ah.
gouvernement.
Ñu ngi ci audit yi.
Te ah, rapport yi de ni mu épinglé ci ay maire bari na trop.
Waaw, ñu ngi ci audit yi te rapport maire yi, parce que tamit il faut que ñu xool mairie Dakar, est-ce que c'était bien géré? Barth ñaata temps la fi defagum?
2 ans et quelques, presque 3 ans.
Ah, mi ngi noonu. Est-ce que les budgets ba muy falu, budget bi mu yoroon, est-ce que il l'a bien géré?
Donc kon rapport yi tenir en compte mairie ville de Dakar wala ba tey amagul rapport bu génn?
Waaw, xam nga rapport yëpp jeexagul.
Waaw, rapport yi jeexagul kay. Waaw, des na kay.
Xam nga rapport yëpp jeexagul.
En tout cas daal mairie yi moom, gestion mairie yi bari na ci moom.
Ma ne la sunu maire yi, je te le jure, man gisuma fi maire boo xamante ni vraiment mën naa joxoñ baaraam ne ko félicitation ci liggéey bi nga def. Gisuma ko. Gisuma ko. Te li ci gën a doy waar mooy jardin public bu ñu defar wala voie bi ñu defar. Gaa yi ñëw teg fa seen table yi. Teg fa seen table yi.
Mais pourtant am na keroog ku dugg fi, benn internet bu dugg fi woote ba ñuy wax ci ni ñuy déloger marché yi ak ni ñu koy teewee gestion bi. Waaye moom la mu wax moom mooy kantinam ci boppam, ci kanamu kantinam la am ku ñu jox, te bi ñu ko laajee dañ ne mairie bi la, mënul dara. Est-ce que tamit mairie yi joué wuñ ci
Ñooy jaay affaire yi. Ñooy jaay affaire.
Nee na saa yu ñu réclamer pour jële ko fa, moom mu ne day dem di fay ci mairie bi comme tout le monde.
Duñ ko planifier. Duñ ko planifier. Même maire yi, xanaa xamoon ni cantine yi sax, même booy joxe ay cantine, mais ñaar ñu bokk produit bi ñuy jaay waruñu dend cantine.
Waaw, concurrence bu rude la moom mooy am foofu de.
Mais ñaar ñu bokk li ñuy jaay waruñu dend cantine.
Ngay jaay yére, may jaay yére.
Waaw. Ku nekk sa wërsëg nag quoi. Mais il faut que nga planifier ko noo xamante ni mais jaaykat yi da nga leen organiser.
Surtout.
Mais liggéey la ah.
C'est important.
Liggéey la, mais maire foofu ngay sol sa dàll di wàcc ci oto yi, di génne ci bureau yi climatisé yi, di dem ci marché yi ak voie yi, di dox ci mbedd bi, di xool ndax nit ñi ñi ngi liggéey, ndax qualité de vie sociale bi baax na wala baaxul. Pourquoi maire yi duñ jóg jël ñoom dem duggi marché? Moo tax maire léegi maire lan moo tax warul jóg dem duggi marché?
Dem xool li ne ci biir marché yi.
Dafa war a, waaw, da nga war a dem duggi marché yow maire, en tant que maire.
Xool njëg yeeg.
Xool njëg yi, xool ndax. Xool Hygiène de vie bi, est-ce que marché bi set na wala setul?
hygiène beeg. Circulation des personnes.
Circulation bi, est-ce que nit ñi bu ñuy ñëw di jënd si dinañ mën a ak Électricien beeg, électricité beeg yooyu yëpp.
ak branchement yi nga xam.
Yooyu, mais yooyu maire da ko war a xam.
Waaw, loolu mooy maire bu dëkk ca, maire bu dëkkul ca goxam kay, résidé wu fa kay, nu mu koy xamee?
Waaw, léegi nag
ko xam weekend lay ñëw, bu ñëwee weekend lijjanti signature suuf yi dem yoonam.
Léegi nag Waa gox ba nag ñoo war a am fulla, am fayda. Maire bu dëkkatul sa gox ba wala maire bu kuy laaj maire bi te dëkkoo sa gox ba, ñu dàq la.
Donc kon d'accord nga actuellement demande yenn Sénégalais yi, comme di nga xëy jiiñ nga ko booy Pastef yi, ñu tëggaak loi bi, defaat yeneen élection.
Man bu ma sañoon, Xam nga naka la ñuy def?
Élection locale.
Dañuy def, dama sañoon dañuy jël def style américain yi. Maanaam élection mi mandat.
Élection mi mandat.
Mooy américain yi 4 ans lañ lay fay. Mais boo defee 2 ans dañuy demaat élection. Pour xool ndax promesse yi nga defoon Ndax yaa ngi ko respecté nga ko wala respecté woo ko.
xool ba xam yaa ngi koy doxal. Ah, loolu de mesure bu baax la de. Jëriñ loolu c'est une bonne idée am.
Comprendre nga? Parce que xam nga dañ la may 2 ans. Xool, évaluer. Bu fekkee ni respecté woo ko, Da ngay perte assemblée. Mën nga continuer gouverner nag.
Mais da ngay perte.
Da ngay perte assemblée. Te boo perte assemblée, dootoo vote, dootoo gouverner. Su boobaa sa budget da nga koy négocier opposition bi. Opposition bi dañ lay contrôler. Kooku moom mooy logique. Parce que nit doo ko fal ba pare gëmm ne fu mu la jaarale baax na.
En tout cas dina bari maire yi ñu yónnee délégation spéciale de.
Ah mais c'est normal, parce que xaalisu dëkk bi. Xaalis indépendance ba fi mu toll nii, politiciens yi ñu fi mu fan sa jaar yëpp ay sàcc lañ. Waaw.
C'est ça, c'est une grosse déclaration.
Maa ko wax.
Est-ce que nekkul sax des accusations même?
Accusation.
Waaw.
Yow, problème littoral bi fan la commencé? Problème suuf bi, foncier bi, fan la commencé?
Gars yi ne nañ ci mairie yi di jëm ci domaine, jëm ci jëm domaine, jëm impôt domaine, jëm fan la tàmbalee yow?
Ak décret yi, ko koy signé?
Le président.
Déclassification yi, kan moo koy signé?
Le président.
Ah waaw, ñëwoon rek.
Ak ministre kële urbanisme ak yooyu.
Waaw.
Ah man kon affaire bi mooy li ma doon wax fii keroog naan su fekkee nit dafa nekk directeur domaine wala directeur fenn te décret borom réew moo ko fa teg. Su ko woowee allo. Zeyna mu ngi ñëw, jëwriñ Ndiassé mu ngi ñëw, jox ko terrain, kooku est-ce que sañ na bañ a signé?
Sañu ko.
Kon doole ji, pouvoir bi bu président di am aussi dafay impacter ci gestion.
Mais problème mu Ndingler bi fi passé. Ndaw si ñoom Babacar Ngom, lu mu amoon du décret. Du ko signé woon du président. Xam nga conflit boobu, scénario boobu, Bassirou Diomaye da ko vivre directement. Est-ce que kon am na lu ñu ko ciy wax?
Waaw.
Mbourkat bi tey jii, kan moo ko déclassifié? Du décret président?
Waaw.
Diir bu gàtt ñu mel ni ay njéeréer dem muy gis yàpp jàpp suufu waa dëkk ba daal di koy séddoo.
Tey de am na liste bu génn moom ca wàllum suuf ki.
Dégg naa ku ci ëppale lu kii nu mu tuddati, waxal waxal.
Ah non, garaaw, wax rek yow, vous êtes assez protégé, dafa rek.
Tellement assez protégé.
Jëw ni non, man du ma doon dàppet sax, mais tay damaa wàññi, dañ maa yar.
Ah gars yi, dégg naa ñi ci ëppale de.
Kan?
Dégg naa est-ce que
En tout cas ñu ngi ci tudd ay Idrissa Seck.
Mais Daamal Kajoor. Dégg naa am na ci dañuy wax Daamal Kajoor rek. Boo ko waxee rek Daamal Kajoor, comprendre nga.
Kajoor. Mais aussi loolu, est-ce que duñu bàyyi aussi ba jugement am, ba dara am?
Ah ban jugement? Sama soxla jugement. Kon li ñuy wax kañ gars yi.
Waaw, kayit yi de moom mu ngi nii moom.
Sénégalais du sos, day yokk.
Waaw, am nay génn Kër Massar, Tivaouane Peulh.
Ma ne gars yi. Bu lépp
Gars yi naan ñu ngi xaar yu Bambilor yeeg, ñu ngi xaar yu jab ñaajo yeeg.
Man lan moo tax ngeen am problème invité opposition bi fi mu toll di?
Waaw, amuñu invité de, yaa ci jàpp.
Ko woo mu ne la xaaral.
Ah non, Omar Sow dina ñëw moom, Omar Sow l'opposant, le premier opposant, moom dina ñëw.
Waaw, Omar Sow, waaw, actuellement mën na taxaw.
Waaw, moom dina ñëw moom. Le premier opposant du gouvernement. Moom dina ñëw moom mu ngi wax xëy na ñeneen ñi.
Waaw, Omar Sow moom fi mu toll nii moom daa jéngu. Parce que moom li ko Macky, li leen Macky Sall def da koo metti moom. Yow da koo metti moom fi mu toll nii.
Omar Sow, ñu ngi lay nuyu, di la xaar bi Sénégal 7, benn entretien spécial.
Carrément.
Fa laay jëm sax ci wàllum foncier bi, damay def transition. Ñu nuyu encore internautes yi ñuy seetaan, Fatou Tunkara, Thierno ak Amath Thiam, Sadi, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel émission bi, Fam Gora, Ousmane Dramé ak Beyade, Seynabou Gueye, Sadi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñu ñuy teewlu un peu partout à travers le monde. Mën ngeen continuer comme ni ma leen ko waxee sànq ba tey di interagir ci commentaire yi, ndax émission bi ñun ak yéen ñoo koy àndandoo. Ci foncier bi laa jëm jëwrin, transition bi sax dugg nga ci. Muy arrêt des travaux foofu ci littoral bi. Gis nga mesures yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye joxe na ko. Yamu ca, mu xëy rek woo préfet, woo maire, ne dërët Mbourkat taxaw di leen xool. Visite surprise bi, ban interprétation nga ci def ak wàllum foncier bi actuellement, ni ci président ak gouvernement am nekkee di ci teg loxo ak di ko saytu bu baax a baax?
Xam nga fii dañoo tàmmoon nit ki bu ñu la falee, nga beru palais, confortu palais bi ak taaru palais bi jàpp la. Ay Clim yi neex, ay fen ak ay fenkat, sàcckat ak workat rek ñoo lay wër.
Clim gi neex.
Duñ la
Ak ñu lay trahir au finish.
Mooy workat yi. Duñ la jox information bi nga xamante ni moo authentique.